Bili lépp jaam.
Eh Sare Sare jàmm.
Baye Sare,
Ci la
Naka waar?
lépp jaam.
yëpp de. Ah, da ngay defar.
Ndax yaa ngi jàmm?
Nagam ça affaire affaire laa doon abal.
Naka waar? Ça va, yaa ngi jàmm? Naka fii, naka dëkk bi?
Koñ ba waa dëkk waa dëkk baa nga
Waaw, yaa ngi jàmm baax.
Ah, kii moom moo ci doomi gan sax.
lépp jaam.
Kii mooy pare, ma ngi dëkk ci koñ bi fii nii rek.
Yéen a ngi toog ni ci koñ bi laa dëkk, ci koñ bi.
Ah, kii ah kii sa xarit la.
Sama xarit
Waaw, sama xarit la.
Waaw waaw waaw, ndeysaan, loolu lu rafet la.
la ki nga xam ne sama xarit moo tax. Ah
Kii mooy sama pap.
Ah
ah ah, kii sa baab
Waaw,
ah ndeysaan, waaw.
Baye Sare, na ngeen
Sare
Waaw, mu ngi jàmm.
lépp jaam.
Ana nga ne
Sare
Yaa ngi toog.
ana waa kër ga?
Naka la kii?
Sant ba.
Alhamdulilah.
Man li daan abal.
Nga café?
Waaw
Waaw, mën naa nekk, waaye après nga indilaat ma ko, dégg nga? Waaw, bàyyi.
waaw, léegi.
Waa léegi xale ki mooy daal.
Ah, jël nga.
Kii nii Patin la.
Ah, waaye sa casque mu lay àbb na.
Sama gaañ la rek, xam nga loolu.
Non, bu ko yàqee man du ma ko jënd daal di.
Ah, waaw, mais sama xarit la rek, papa.
Waaw, baax na. Man de wax naa lu leer nañ ñi. Waaw waaw, baax na.
Salaamaaleykum. Maaleykum salaam.
Bili lépp jaam.
Ça va, lépp jàmm? Sant.
Baye Sare, nagam lépp jaam.
Yaa ngi jàmm? Waaw, sant.
Yéen a ngi toog.
Loolu la. Loolu wut ni tey.
Man de casque laa naan. Ah, casque laa naan.
Ah woy, ma ngi nii bàyyi.
Ban ñu def noonu.
Waaw.
Maa ngi
Waaw waaw.
Waaye kii bi moo fi ñëw barki démb.
Kii pare la.
Yow da maa yaa yaakaar.
Non, xam nga sama gaañ la rek moo tax bàyyi.
Yow kii barki démb boo fi ñëw àbbu casque yi, tey mu ñëwaat àbbu casque, xanaa lu mu ci bëgg?
Waaw. Non, kii man kay man pare rek sama gaañ, xam nga ñoo bokk koñ bi gaañ, xam nga.
Xam ngeen ni kii du liggéey.
Waaw.
Yow nii rek ngeen di def, bu leen jëndalee dara ngeen yàqu ko, ngeen àbbu seen moroom yi. Loolu du amul sens. Da ngay dem liggéey, nga jënd, nga mel ni sa moroom yi, waaye dëkk ci àbbu loolu amul sens. Nit da ngay liggéey. Waaw, lii ngay def nii te ëllëgee su ñu duggaatee ci kër gi nag, dama ko su ma ko fekkee du baax de.
Waaw. Portable pétin ma ngi ci biir néeg bi.
Ah, moo ci biir néeg.
Waaw, ma ngi ci néeg bi.
Ah, xanaa day nelaw kon?
Ah ah, ma ngi ci néeg bi de, li ngay wax lépp.
Day nelaw xanaa. Waaw, moom est-ce que nelawul sax?
Man sama xarit quoi, xam nga sama xarit la bàyyi, moo tax xam nga yéen yi doo ko mën quoi.
Ah, waaye waaye yow sa xarit ba ci nga nekk di àll sa casque rek, fi mu ne nii bu ko yàqee tamit ci baal ba rek lay mujj. Yooyu amul sens.
Waaw, mais xam nga dëkk bi daal moo demee noonu, xam nga. Waaw, ndax esa bi sa xarit mënoo koo ñàkk bañ a àllaal.
Waaw waaw waaw, loolu la nag. Waaye moom ku déedéet, ku ñàkk fayda la, déedéet, ku ñàkk bët ñaari yoon yi nii, ñaar deux fois mu ñëw def ko àbbu.
Ah
Ni da ngay liggéey am jom.
waaw, c'est normal. Waaw, loolu moom mën na nekk.
Waaw, da ngay liggéey am jom.
Waaw, mais
Waaye yooyu amul sens.
salaamaaleykum.
maaleykum salaam.
Sama waaj, ñëw naa de.
Ah, ça va, lépp jàmm? Naka waar?
Sa affaire baa ngi Fall.
Ah, waaw. Waaw, ça va.
Papa, nagam lépp daam.
La sant ba. Alhamdulilah, sant bu wér.
Nagam yow papa, dégg naa li nga doon wax.
Yaa ngi.
Ah ah, man lan laa fi wax?
Dégg naa li nga doon wax. Ah, loolu nag papa na waruma ko waruma ko ndax kii maa moom sa boy bi bés ba ne maa moom ñooy ànd.
Ah, la
Maa ngi li ngay wax lépp di ma jëw, maa ngi woon ci niir.
Man kay wax naa ko paa bi ni ko ne paa bi man wax man paa bi wax naa ko Pate.
Loolu moom papa wax dëgg moom bu mu lay dalal mag nga. Am na yoo xamante ne ñun ñaar ñun ñooy ànd. Am na yoo xamante ne suñu diggante waroo ma ko wax ndax man maa ngi ci néeg bi nelawuma.
Pate, mais Pate man wax mais Pate man
Li nga wax lépp dégg naa ko papa, bu mu lay dalati.
Pate wax naa ko, man nee naa ko sa kii sama gaañ la quoi, damay àbb kese yi man sax bañ ko ba xam nga sa téléphone yi yëpp dama ko yor ndax ay gaañ lañ quoi, mais wax naa ko man mu nekk fii paa bi te
Papa, bu mu lay dalat ndax magum jëmm te ñun ay xale lañ.
sëñ bi danga ma jégal, danga ma jégal.
def nga lu am
Bàyyi ñu ànd. Waaye tey ji boo ko waxee noonu moo boo lëgee ma dikk yow bu ma ko aalit yow kon yaa ko tere looloo te am na loo xam ne yow mag nga waroo koo def.
Tey jii tey jii nag sama tey jii sama gàcce gi.
Ñoo war a bàyyi ñun ay xale la ñuy ànd ñuy aalant ndax man ñaari fan yi rek laa fi commencé ñu di ko àbb.
waaw.
Papa, am na loo xam ne kenn du ko def seen diggante.
Man koy bàyyi wóor ma kay damay rus maa ngi def.
Yow taxaw, yow taxaw. Man tey jii am naa gàcce. Kii nii ñëw far nekk ci moom ci néeg bi. Ah, wax dëgg Yàlla, mënoon naa nelaw rek bañ a dégg li may wax, ndax tey jii gàcce gii maam xaw ma fu mu koy waxee ci. Ah, xanaa ñu jéem a jàpp ci Yàlla.
Tit tit tit, man de papa bi ma jiw man xamuma lu mu doon. Tit tit,